Man kay damaa mos a weddi ni damaa ŋàññi doxalinam. Du moom da doon ŋàññi suñ doxalin. Waaw, mais ma ni moom déedéet, lu tax yow nga gis man ŋàññi bu ma ko ŋàññi, moom gisoo moom ŋàññi bu mu ñu ŋàññi? Est-ce que man dama xëy rek ŋàññi ko?
Kon nooy analyser rapprochement am ak président de la République?
Mais c'est la nécessité de réunir l'élite sénégalaise ak les dirigeants sénégalais ak le leadership sénégalais autour des problèmes yi am.
Ak li nga ko fi accusé lépp.
Waaw, mais ak Ma ni moom ak li mu ñu accusé yëpp.
C'est l'utilité aujourd'hui. Génnee ay wax yoo xam ne ci kawam.
Waaw, du moom moo moom ban wax la génnul ci ñun? Ban wax moom la génnewul ci ñun? Moom bu amee ngoru ñëw, ñu am ngoru xaar ko. Ànduma ak moom de, suba duma ànd ak moom.
Et si demain le président choisit Idrissa Seck comme candidat pour la présidentielle de 2024, puisque le président Macky Sall nee na moom du candidat?
Eggaguñ Déedéet, eggaguñ foofu.
Da ngeen organiser wu leen?
Bu fekkee dañ laa yónni pour ñu nga wax loo ma liñ nar a def.
Non, c'est une question kan moom ma yónni aussi.
Ma donc Non, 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 je retire, maa ngi jéggalu.
Ça, c'est me manquer de respect. Personne yónni ma. Ce sont mes questions yoo xam ne je les prépare.
Non, Ma ni c'est pas ici que je vais dévoiler suñu stratégie. Fii ku ci nekk li ngay def suba da nga koy nëbb pour bañ sa moroom xool ko. Yow nag boo ma bëggee génneloo ñun li ñuy def suba, mais damay jàpp ni que samay adversaire mën nañ la fekk, mën nañ laa yónni. Loolu rek, ça ne veut pas dire ni que dañ la yónni.
Rassure-toi, rassurez-vous alors.
Waaw, donc bu fekkee ni que daf la métti, maa ngi jéggalu. Mais je dis li ñuy def suba duñ ko wax ñun, parce que amu ci kenn ku yoo xam ni dajaloo nga ak sa njaboot, li ngay def ak li ngay mbébét nga koy wax. Pourquoi ñu bëgg ñu wax loo ñun li ñuy def? Mu jaral leen ñu gësam wax sos yaakaar ku nekk kii non Mame Mbaye yaa fi waxoon ni que doo jàppale kii, doo jàppale kii, di xaar nag taxaw temm di la vaar.
Yaa ne doo mës a ànd ak moom ëllëg wala waxoo lool?
Non, fan laa ko waxee?
Ah d'accord, c'est clair, monsieur le ministre.
C'est très clair. Alors peut-être une dernière question laata ñuy tëj, parce que quand même li ñu joxoon ci wàllum waxtu jot na, Mohamed.
Dama bëggoon mu ñëw ci ñëw Idrissa Seck par rapport ak coalition bi. Ñu gis ne, monsieur le ministre, yéen a ngi gën a yaatal seen coalition bi nga xamante ne nii amee ngeen ko. Ñu ku ne ngi ñëw ba tey jii nii yéen, loolu sax tax na leneen juddu muy opposition bu nga xamante ne nii ay ndaw lañu fëlaat ci wàllu politique bi. Alors ci geneen wet gi itam gis ne ni yéen a ngi dajale loo leen mën. Alors c'est quoi le projet? Ñu laaj la ko ndax xëy na da ngeen di gën a yaatalaat seenu ginnaaw après 2024, wala itam da ngeen di waajalaat dëggal seen bopp ak le président Macky Sall pour 2024 sampaat seen dënd.
Man je pense ni que ak lu mënti am, un projet générationnel mën nañ ko am. Man boo seetloo li ëpp ci samay xarit ci opposition bi lañ bokk. Honnêtement, bari na ci ñoo xam ni samay am di jàmm lañ, seq nañ dem lente ak ñëw, te pourtant bokkuñu cadre politique, samay xarit lañ ah, et de vrais amis, c'est réel. Donc pour njariñu réew mi, je pense ni que amul lu nit mën a bàyyi, lépp lu baax, lépp luy dajale ay nit yoo xam ni am nañ kàttan, am nañ xam-xam, am nañ ndëgërlaay pour defar réew mi, mais war nañ ko mën a def. Man loolu laa gëm. Moo tax damay faral di wax ni que képp kuy ndaw mën nga ñëw jàppale président de la République ak foo mën a bokk. Man débattre naa ak ku nekk, ku dëkk, ku nekk xalifa, ñu pare ma ni ko saawaay, wallaahi man bëgg naa nga ñëw parce que xam naa ni soxla nañ la. Nga toog fee ne du njëriñu réew mi, mais ngorom moo ni ma moo tax mu ni muy Moussa Taye. Wallaahi mu wóor ma ni que kii am na capacité.
Jàpp ne ñi nekk ci opposition bi.
Ah non.
Fi nu féetee du njëriñu réew mi.
Non, non, non. Mën nañ fa féete, mais ñi fa nekk am na ñu am xam-xam, am na ñu mën dara. C'est pas parce que dañuy opposé wu xamuñu dara. Am na nag ñoo xam ni dañuy opposé wu badara rek, way maa demoon fii, way naan chaque jour nga ni baaxul te doo mës a wax li baax. Ak boo nee liggéey ndaw ñi baaxul, da nga naan nii ngay def pour utal leen liggéey. Boo nee télé Bougane bi couleur bi baaxul, da nga naan kay couleur bi moo baax. Mais bëgg ko teg ci way lu ñu wax rek nga ni baaxul ak di wax di wax di jëmale feneen, loolu ala kulli haal day nax saay.
Très bien, di la jaajëfal bu baax a baax, monsieur le ministre, d'avoir répondu à notre invitation. Ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Waaw, merci beaucoup. Di jéggalu xëy na ci kàddu yi parce que juróomi nit a ma seqoon. Soxna Abdou maa ngi jéggalu, soxna Fatou maa ngi jéggalu. Bëgguma wax dëgg yàlla, bëgguma woon yëkkati xol bi.
Du tout, du tout, rassurez-vous.
Dama aw.
Rassurez-vous.
Damay fàttali yow yaa ma invité.
C'est vrai.
Yow yaa ma invité.
Ça c'est vrai.
C'est-à-dire bu ma la xamul woon, wallahi azim du ma ñëw.
Mais dafa di bu ma toogee ci.
Ça c'est vrai, ça amul problème.
Waaw, noonu baax na ma expliquer rek parce que dañuy seetaan. Bu ma toogee ci jotaay, chaque fois ñiy def technique communication dañ naan la da ngay seet kanam gi nga gën a miin pour nga gën a mën a wax. Sa bos moo gën a dal sama xel. Loolu rek la moo tax ma mu nuru singali, mais je ne doute nullement ci sa professionnalisme.
Merci beaucoup.
Je ne doute, xalaatuma ko sax. Wallahi bu ma ko xalaatoon du ma ñëw.
Merci, je sais.
Parce que ñeneen invité nañ ma, ñëwuma. Yow xam nga ci dara. Donc maa ngi ciy profité, bu fekkee rek am na dara ci weeru koor bi, baal ma. Di remercier ñeneen ñi ma ko bokkaloon. Defe naa yëkkati def naa sama kéemtulaay kàttan, papa, pour que wax ji woddu.
Ndeysaan, lépp rafet na.
Am orma.
Lépp rafet na.
Ah, am na ay kilifa. samay Papa yoo xam ne dañu waxoon ne que wax ji ma wax ba passé, mën naa wax li ma xalaat te du ñaaw.
Lépp rafet na.
Def naa sama kéemtulaay kàttan, mais li jafe mooy wax li am. Wax li am. Parce que ni yëfi tëddee moo tëddee noonu. Donc di leen remercier, di leen wax ni que xëy na maa ngi duggawaat ci ruq ba, delluwaat toog.
Génn ruq bi.
Neel Amet, neel Amet, damay toog ba procès bi waaj a ñëwaat, ma génnaat, comme que saa waay nee na moom dina dem, ah, te du dara du yëngu, mais kon ma dem delluwaat toogaat.
Waaw, ba salle bi tàngul rek, ba salle bi tàngul.
Non, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Noo gisee salle bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Ah.
Sant Yàlla bu baax.
Ah, ñun de ñu ngi nii.
Waaw, jërëjëf.
Sen TV.
Waaw.
Sunu TV.
Waaw, suñu TV.
Waaw, mi ngi nii.
Waaw.
Mi ngi fier de, sedd na guy de.
Waaw, sedd na.
Beneen bi kees nag mooy
Papa.
Di la wax ni li nga fi wax yëpp rafet na.
Waaw.
Dara ñaaw ci. Te it nit noonu la war a mel.
Dëgg la.
Nit boo dee wax, da ngay wax te Yàlla tax. Soo gisee ñuy wax ni diw dafa bon wala kii dafa fekk ni dafa naqari deret, te boo naqaree deret nitu dëgg ngay doon. La plupart du temps, saa yoo déggee Sénégal ni diw daal moo bon, xamal ni ki muy reproché bon dafa naqari deret, dafa day wax dëgg. Waxkatu dëgg nag toujours noonu lay mel. Waaye nag dama bëgg nga bàyyil ma fi sama waa ji Amadou Ba, bàyyil ma ko fi de.
D'accord.
Ah, bàyyil ma ko fi.
Mu ngi noonu.
Boo bëggee ma yëngu rek lan ko laal, bu ko laal de. Ah.
Di leen Jaajëfal papa, di leen jaajëfal également monsieur le ministre.
bisimilah jàmm. Ba jàmm la.
Chers téléspectateurs, yéen itamit di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak Sen TV. Di leen wax rek ne que dañuy marquer une petite pause laata ñuy retrouver deuxième partie bi ak Abdou Aziz Doucouré ak ñoom Pape Malick, ah, wéyal waxtaan wi, ndaxte deuxième partie bi également mu ngi ñëw. À tout de suite.